Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillaahi, auzu billaahi tamaatu min sharri maa xalaq. Ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, de sant Sénégal gi yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal tamit aussi journalistes yi, di nuyu tamit aussi sama mbokk lutteurs yi fi nekk yëpp. Li ñu bëggoon wax daanaka Gris wax na ko, Balla wax na ko. Tey président recevoir nañu, ba ñu recevoir nag ba pare, coow am na, ku nekk ak ni nga gisee. Mais li may wax rek mooy que ñun dañoo avant président daf fekk ñuy gérer suñu carrière, di ñafe suñu life, te lépp lu ñu am ñu ngi koy bokk ak sénégalais yi, di ci def tamit aussi, di ci def ay ndimbal. Ndimbal mooy que képp ku am problème, du ñu xam sax ni monsieur le maire am na ci gox boobu. Luy njëkk a def mooy que ñu sollicité ñu, ñi ci feebar, ñi ci am problème location, ñi ci am problème lu ci nekk, nit ñi dañuy ciy ñëw di ñu ci wax seen xalaat, ñi leen ciy jàppale. Kon ñun suñu taxawaay ci gox bu ñu dëkk am na njariñ, ba ci Tabaski ak lu munti am dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax, du dëgg. Kon tey tamit aussi bu ñu monsieur le président recevoir, kon ni muy recevoir yeneen, muy médecin, muy secteur bu nekk rek, ku ci nekk lu éviter laajte sa xalaat ci réew mi. Ñu dañuy wax suñu xalaat ci réew mi ba pare tamit aussi wax ko suñu wàllu liggéey, naka lañ ci bëgg mu jàppalee ñu si. D'abord sponsor bi ñëw na, te ñun tamit aussi bu ñu fàtte ni suñuy rakk suñu ginnaaw la ñuy liggéeyal. Tey ñu ñoo fi nekk, mais jàppaleen ni monde de la lutte moo nekk suñu ginnaaw. Te tamit aussi jàppale suñu wàllu liggéey, ku ñu ko def ku ne rek, ñun dañ la war tamit aussi jàppale. Pour man lu ma gis mooy que président jàppale na làmb, jàppale na sport bi lépp. Ñun tamit aussi dañuy jóg pour jàppale ko toujours su loolu la. Waaw, ñu dañ jug tamit aussi pour jàppale ko, te tamit aussi ñu ngi ci ginnaawam, muy man, muy Modou, muy Boy Niang, muy Gris Bordeaux, képp ku fi nekk rek pour Sénégal, ñun dañ lay jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Sénégal moo ñu ñor. Kenn du fi nekk ñu lay xeex wala ñu indi benn jafe-jafe. Bu ñu ko defee rek que Sénégal lañu indi jafe-jafe, que Sénégal lañ xeex. Dañ koy jàppale ba keroog mbiram di jeex, kenn ñëw ñu jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. Ay citoyen lañu, du dëgg. Sénégal lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañu màggee. Suñu maamaati maam fi lañ juddee, fi lañ yaroo, fi lañu màggee. Kon ñu ci Sénégal lañ bokk, war nañu mën a wax suñu xalaat ci Sénégal toujours. Su loolu la jàppale ñu na du ñu gën a gore. Pare nañ pour jàppale Macky Sall ba keroog wàllam di wéy, kenn di ñëw ñu jàppale la. Sénégal moo ñu ñor. Voilà, loolu la. Ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Lu mu dugg dina ci dugg, te ku ko xam tamit xam ni jàppale na, mi ngi liggéey dëkk bi. On dit la vérité, jàmbaar la. Nit bu nekkee ci réew, nekk njiitu réew, Yàlla teg ko fi, non nañ ko jàppale, nañ ko nangul liggéeyam. Jàmbaar la, liggéey na. Ku ne gis na tamit aussi ni Sénégal mu ngi yokk. Balaa ngaa xam nga dem ci dëkk Afrique yi, Sénégal mu ngi avancé. Nañ ko jàppale ba mandaam jeex, keneen kuy ñëw ñu jàppale la, parce que Sénégal moo ñëw pour jeunesse yëpp. Ñun nag lu ñu am lekk ñu ko ñun kese, bàyyi suñu mbokk yi wala ñu bàyyi suñu supporters yi. Ñu nag ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal nañ xam ne benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Beneen bi tamit mooy yëngu-yëngu dëkk bi, na gars yi delloo si xel yi bu baax a baax a baax, te xam ne tamit aussi ku fi gaañu, jàppale ni sa bopp nga gaañ. Képp ku fi am problème, jàppale ni sa bopp nga gaañ, sa askan nga lor. Nañu duwaat xel yi bu baax, rafetaat jukko yi. Saaga yi mun na ñàkk, du dëgg. Voilà, saaga yi mun na ñàkk. Comprendre ma expliqué. Kilifa diine yi, kilifa aada yi ñuy jàpp tamit aussi, lu leen neex rek waaye wax, ku jóg rek wax lu la neex, nañ ko xalaat bu baax, parce que Sénégal musul mel nii. Nañ xoolaat suñu bopp bu baax te xam ne ñëpp Sénégal moo ñor, Sénégal la ñu bëgg mu avance jëm kanam. Wasalaam, ba ci kanam.